Bal ba takkana paa bu réew bi di Khalifa Sall génn di saaga président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, di saaga la képp kuy sénégalais ak képp kuy patriote. Xaaf Khalifa Sall de nee na fonds spéciaux yi ak caisse noire gi, képp ki nga xam ni sa ndey ak sa baay dañ ciy bénéfice yu, doo wax ñu dindi ko. Paa bu torox, paa bu réew, paa bu tayal, naa bokk rek moo bon. Paa yëpp Khalifa Sall moo gën a raté. Yow fii la Macky Sall bëgg a jàpp yóbbu la kaso, nga taxaw di jooy, nga naan ma famille est choquée, ma famille est choquée, nga choqué, raté sa vie. Un politicien raté comme Khalifa Sall doo ko mës a gis. Warkat yi ñuy tudd yëpp, yaay warkat bu gën a mag. Li si askan yi liñ ci liggéey ñaaw na. Xaaf paa bu tayal. Khalifa Sall amoo lenn lay def, amoo argument, amoo débat d'idées, amoo débat politique, taxaw di saaga ndey nit ñi comme ça quoi. Paa bu toll ni yow Khalifa, xaaf li nga mel ñaaw na de, changer te jikko bi. Barke Serigne Bamba, da ngaa war a soppi sa jikko bi, ñëpp la ba. Abba Mbaye bàyyi na la, Barthélémy Dias bàyyi na la, yeneen ak ñeneen bàyyi na la, te ñeneen ak ñeneen dina la baax, parce que Khalifa doo nit ku baax. Saaga ndey nit ñi ngay arrêté, arrêté saaga yi nag. Barke Serigne Bamba, mag bu torox nga, paa bu réew nga, mais Khalifa, arrêté saaga yi. Saaga yi ngay def kii na de, ñaaw na de. Barke Serigne Bamba, Khalifa Sall, sa lamine bi ñaaw na, ñaaw nga lamine torop, ñaaw nga lamine, ngay mel nii mbokkum Adama. Adama sax léegi patriote la, sama yoon nekku ci. Ñaaw nga lamine, te tamit da ngaa vulgaire, paa bu vulgaire mooy Khalifa Sall, maa la ko wax. Mais lan moo tax ngay saaga ndey nit ñi? Yow bu dee fonds spéciaux yi ak caisse noire gi da nga ciy bénéfice, nga wax ñu. Wala bu dee dañ laa jël présidence nga fay liggéey wala chargé de mission nga, Khalifa, wax ñu. Mais lu soyoon ba ñuy saaga ndey, mais tu te prends pour qui yow xaaf ba ngay taxaw di saaga ndey nit ñi? Andil argument, débat d'idées, lan la wax, mais sans pour autant ngay taxaw di saaga nit ñi. Paa bu réew nga nag, paa bu torox nga xaaf, waroo nekk fii di saaga ndey nit ñi. Mais pourquoi ça ngay saaga nit ñi? Lan la la def ba ngay saaga ndey nit ñi? Mais Khalifa Sall, wax leen ak moom waayoo. Paa bu tayal, paa bu torox, partagé, paa bu fakka maan naa bokk rek. S'il y a des volumes, le premier commentaire, écris-moi. Il y a des volumes, maa la wax loolu. Parce que Serigne Bamba tey moom pël moom daa dellu fure, maa la wax loolu. Borom nag ak meew yi, partagé. Xaaf moo bon, barke Serigne Bamba, moo ñaaw lamine, moo mën a saaga, moo tayal, moo rate, mag bu réew moo Khalifa Sall, partagé.
Ndeysaan, Khalifa Sall nee na ñun sénégalais, ku ci sa ndey wala sa baay feebaroon, buñ jëlee ci xaalisu fonds politique yi fajee ko ci, wala ñu jox la ci 10 millions, wala ñu jox la ci 20 millions, doo musa wax ñu supprimer ko. Sama gars yi, maa ngi nuyu leen ziar bu baax a baax a baax. Khalifa Sall mu ni ñun sénégalais, ku ci sa ndey wala sa baay feebaroon, ñu jël ci xaalisu fonds politique yi jox la ci 10 millions wala 20 millions wala 50 millions nga faj ko ci, doo musa wax ñu supprimer ko. C'est-à-dire gars yi, Sénégal dafa neex quoi. C'est-à-dire ki nga xam te ne mooy Maïmouna Ndour Faye moo ko invité. Maïmouna Ndour Faye ni ko Pastef dañoo bëgg pour ñu supprimer li nga xam te ne mooy fonds politique. C'est-à-dire loolu mooy premier kàcc, premier fen. Mais lan moo tax gars yi ñemee toog ci télé yi di fen fen yoo xam te ñun sénégalais yi xam nañu li nga xam te moom la Pastef woote? Pastef musta wax ñu supprimer fonds politique. Ousmane Sonko, jour bi muy lancé li nga xam te ne mooy libre solution, toog di wax ak sénégalais, la mu wax ba mu koy wax, Maïmouna Ndour Faye mi ngi toog, bokkoon na ci journaliste yi ko doon posé question. Ousmane Sonko ni duñ ko supprimer, dañ koy changer par ay fonds spéciaux. Buñ ko changer par ay fonds spéciaux, teg benn kuréel boo xam te ne ay magistrats, ay député dañ ciy bokk, ñu mun ko di contrôler, ñu koy contrôler. Alors askan wi dañ ko war a saytu, parce que saytu ko, parce que askan wi moo ko moom. Maïmouna Ndour Faye ni ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall, Pastef dañoo bëgg a supprimer lii di fonds politique, mu nekk premier kàcc. Khalifa Sall wax li muy wax. Gars yi, dama leen di wax benn mbir pour ngeen comprendre ko. Ñoom Khalifa Sall, ñi nga xam ne ñooy nitu système bi, ñoom ñooy dundee lii nga xamante ni mooy fonds politique yi. Ñoom ñoo koy dundee, keneen dundeewu ko, askan wi dundeewu ko. Gis nga, des fois dañuy mbubboo di wax naan dañ ciy faj ay sëriñ, dañ ciy faj nit, fajuñ ci kenn, ñoom ñoo koy dundee seen biir. Khalifa Sall bu ci soxla woon tey, il suffit mu bind président, président jox ko. Barthélémy Dias bu ci soxla woon tey, il suffit mu bind président lettre, président jot ko jox ci jox ko. Loolu la ñu tuddee ñoom ay secret d'état. Yooyu mooy yi nga xam te ni du mus a génn, ñun askan wi duñ ko mus a xam. Ñoom ñoo koy lekk ci seen biir. Bu ñu génnee, dañ def ay émission, dañ dal ci ko président, dañ daan dal ci Macky Sall, dañ daan dal ci Ablaye Wade, mais dañ daan gise, dañ daan jokkoo ci seen biir. Ñoom kese. Am na ñu bëri ñoo xam te ni dañ daan xas Ablaye ci télé, te Ablaye moo leen daan faj bu ñu feebaree, bu ñu soxlaa dara mu jox leen, dañ leen daan jox ay kër. Alalu askan wi ñoom kese ñu ko dundee. Moo tax doo leen mës a dégg, doo leen mës a dégg kenn ci nitu système bi koo xam te ni dina ŋàññi fonds politique, du am, parce que moom lañ daan dundee. Li ci gën a yéeme, gën a ñàkk fayda mooy da nga leen di dégg ñoom ñëpp, ñoom ñëpp duñu fajoo Sénégal.
Ñoom ñëpp kenn du ci fajoo Sénégal. Ku ci feebar, bind nga, ñu débloqué xaalis jox la, nga dem sa yoon. Boobu askan wi nga xam te ni ñun askan wi ñooy fay alal jooju, fajuñ ci kenn. Fonds politique yi nga xam te ne moo nekk présidence, des milliards, fajuñ ci kenn. Ñoom i neen la. Bu ñu jógee ni diw lañ ciy faj. Khalifa Sall xool sax la doon waxee naan kenn du wàññi secret état. Nee na secret état kenn du ko wàññi, kenn du ko génne ci biti, ñoom kese ñoo koy xam, ñoom kese ñooy dundee alal askan. Ku ci soj sax jël vol ñëw fi. Ñoom ñëpp ñu ngi ay passeport diplomatique. Ku ci soxla un franc, Khalifa tey bu bindoon Jomaay soxla 50 millions, Jomaay jox ko ko. Keneen ak keneen ñu noonu. Te ci fonds politique lañ ko tuddee, moo tax kenn bëggul ñu laal ko. Li ñuy wax mu bëri coow li muy bëri yëpp, doo mus a dégg. Maanaam lii, Khalifa Sall candidat la woon ci élection présidentielle, Idrissa Seck candidat la woon, Amadou Ba candidat la woon. Ñoom ñëpp ñu teg seen programme. Diomaye Faye teg programme am. Diomaye Faye ci programme am moom mu ni bis bu faloo dañuy teg kuréel goo xamante ni day saytu li nga xamante ni mooy fonds politique. Ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, programme am loolu bokku ci. Léegi Pastef accès au pouvoir ni sama programme li nga xam te moom laa waxoon dama ko bëgg a def. Président Bassirou Diomaye Faye, bi mu nekkee président de la République, image bii ngeen di gis mi ngi ko def fële ca palais ba. Boobu mi ngi nekk président. Moom ci boppam mu ni ci biir émission boobu noonu, mu ni li nga xam te mooy déclaration de patrimoine moom da koy def buy génn ak buy dugg, parce que loolu la diggee woon ak askan wi. Mu ni bi mu nekkee opposition, bi mu defee déclaration de patrimoine am, nee na moom bëriwul woon xaalis te mi ngi doon sant bu baax a baax a baax. Donc buy génn aussi xaalis sonn la ko, dina def déclaration de patrimoine am. Lan moo changé ci diggante ba bëggatu koo def? Lii nga xam te ni mooy fonds politique, lan moo tax mu ni bëggatu ko def? Da ko wax directement, ministre bi da ko wax nii ki nga xam te ni mooy député. Mu ni leen lii nga xam ne mooy fonds politique yi, du ñu def li nga xam te ni mooy di ko saytu, parce que dañ ciy dimbali ay nit, parce que dañ ciy jox ministres yi, parce que ministres yi seen salaire dafa tuuti. Loolu la ki nga xam te ni mooy maître Moussa Sarr wax député yi fële à l'Assemblée nationale. Donc ñoom Khalifa Sall ñii ak système bi, du ngeen leen mës a dégg ñu wax ci lii nga xam te mooy fonds politique yi. Te loolu programme mu Pastef la. Ñoom sax seen yoon da ca newul. Suñu programme la ñun ñi voté Pastef. Lii suñu programme. Bu leen faa ne premier tour lañ gagné. Ñoom ñii ñëpp voté luñ kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun ñoo ko voté parce que loolu la diggee ak askan wi. Mais li ma leen mën a xamal mooy système bi ñoom ñooy dundee lii di fonds politique. Moo tax kenn bëggul ñu laal ko. Mennum Pastef kese moo bëgg ñu saytu li nga xam te mooy alalu askan. Bis bu ñu ko saytoo rek, lii lépp di cher, di métti, du métti ci ñoom. Bi ñu saytoo alal askan muy dugg fa mu war a dugg, fa mu warta dugg du fa dugg, askan wi gis ci seen bopp. Mais fii ak mi ngi doxee nii, askan wi du ñu jug ci di dundee coono. Ñoom du ñu jug ci di dundee li nga xam te mooy dund gu neex, parce que amuñu xëy, amuñu gont. Lan la ñuy dundee? Khalifa Sall boobaak léegi, ku la mën a Khalifa Sall lii lay dundee, lii lay liggéey. Khalifa Sall, ñoom ñëpp kan moo leen mën a wax lii mooy seen xëy? Amuñu ko. Waly Diouf Bodiang day xëy dem liggéey, Birame Souleye day xëy dem liggéey, Ousmane Sonko tey ji bu bàyyi woon assemblée day xëy dem liggéey. Ñoom ñëpp dañuy xëy dem liggéey parce que dañoo am métier. Khalifa Sall lan lay liggéey? Barthélémy Dias lan lay liggéey? Thierno Bocoum lan lay liggéey? Gars yi nga ñeen système yëpp lan la ñuy liggéey? Réeroo wuñu ak président ci lu jëm ci fonds politique yi. Duñu mës a nangu ku ko laal.
Waaw, mais asalaamaaleykum taalibe Sonko bi. Waaw, maa ngi nuyu patriote yëpp, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ay jàmbaar ngeen, patriote yi, amul bàyyi de. Te ngeen partageel ma vidéo bi ba Khalifa Sall gis ko. Khalifa Sall, Khalifa Sall, vidéo bi maanaam dama la koy jagleel, xamal la lu bëri loo xamante ni yow xamoo ko, parce que démb da ngaa saaga population Sénégal, da ngaa taxaw carrément ne fonds spéciaux yi, xaw ma fonds politique yi, ku si sa ndey doon bénéfice wala ku si sa baay doon bénéfice doone nañ ko dindi. Ma lay wax na nag, Khalifa Sall, da ngaa juum juum bu rëy. Maaleykum salaam. Da ngaa juum quoi, da ngaa juum te dinañ la wax, xamal na askanu Sénégal bii nga taxaw nii traité leen ne leen ku si sa ndey doon bénéfice wala ku si sa baay doon bénéfice. Wax boobu wax bu ñaaw nga wax, nga wax askanu Sénégal gi. Léegi nag Khalifa Sall, gis nga fonds spéciaux yi ngay défendre nii, xawma fonds politique, ba pare naan ay secret d'état. Li ngeen ciy lal yëpp, Khalifa Sall, ñun xam nañ ko. Khalifa Sall, yow yaay bénéficié wu si fonds spéciaux yooyu, xawma fonds politique.
Yéen politiciens yi, yéen a ci bénéficié wu ak seeni ndey ak seeni baay. Ñun askanu Sénégal xamuñu fonds politique, xamuñu fonds spéciaux. Khalifa Sall, dama la bëgg a xamal ne la man mii di wax ak yow, man sama yaay dund na ba dee, dund feebar tension, tëdd 3 ans jàpp 4 ans, ñuy dang-dangee ak moom yoonu hôpital, yoonu Fann, di dem ak a ñëw. Te ñun xamuñu luy fonds spéciaux, xamuñu luy fonds politique. Ñun fonds spéciaux dimbaliwuñu, fonds politique dimbaliwuñu. Te li may wax ni man dama koy wax, mais ñi may déglu ñu si bëri am nañ ci ay cas yu mel ni man. Ñun ñii askanu Sénégal, ñun ñii baadoole yi, ku si sa ndey feebar wala ku si sa baay feebar, yéen famille bi yéen ay dang-dang yi di dajale seen 2 dërëm ak seeni 5 dërëm ak seeni 10 dërëm ak seeni 20 di dajale di faj seen papa wala di faj seen yaay ba keroog Yàlla di ko wëral wala ba keroog Yàlla di ko jël. Khalifa Sall, yee yow la sa ndey, yow mi nga xamante ni yow 0,0% nga, yow jëriñoo Sénégal dara, yow sila salaan nga, yow laal mu jooy naa bokk rek. Yow Khalifa Sall, xam nañ la bu baax, naa bokk rek. Yow sa intérêt kese moo la ñor. Xëy na yow sa ndey dafa xam fonds politique, waxuma fonds spéciaux, sa baay xam fonds politique, xam fonds spéciaux, yow nga xam fonds politique, xam fonds spéciaux. Mais gis nga ñun baadoolo yi, ñun askanu Sénégal, ñun ñi nga xamante ne nii ay baadoola lañu. Billaahi wallaahi taalaahi, ñun fonds spéciaux xamuñu fan lañ koy joxee sax, xamuñu sax nan la ñuy def ba jot ci ki koy joxe, xamuñu ko. Da ngeen ñuy lëre di ñu nax. Waaye gis nga Seydina Ousmane Sonko, ñun dañ koy jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax, di ko jàpp ak téeméeri loxo nag. Seydina Ousmane Sonko, loolu na leer si yéen politiciens yi, leer si yéen nopp sénégalais yi, yenn soi-disant sénégalais yi ko bañ. Gis nga kii, ñun suñu bakkan lañ si teg. Ousmane Sonko, sunu bakkan lañ teg si Ousmane Sonko. Billaahi wallaahi taalaahi, Seydina Ousmane Sonko, sunu bakkan lañ si teg. Yéen a xamul, waaye ñun xam nañ. Yéen la seen intérêt nekk si fonds spéciaux yi wala fonds politique yi. Bu ngeen jógee naan Sonko moo ne fonds politique dafa araam, di diaboliser, mel ni yéen a am nopp, yéen ay déglu, ñun amuñu nopp, duñ déglu. Ni ngeen koy utiliser dafa xaraam la leen wax, dañ ko war a contrôler. Ngeen jël wax jooju yëpp dagg ko, indi na rek moom dafa ne dafa araam. Yaakaar na mun ngeen ñoo nax, yéenay nax seen bopp. Billaahi wallaahi taala, Khalifa Sall, yow vrai doomu xaraam nga, doomu xaraam pire nga. Yéen askan bi ñor leen, yéen rek ay yeew di xas askan bi. Mais Seydina Ousmane Sonko du mus a xas askanu Sénégal. Waaye xam nga ne lii nga wax ne xas askan bi mënu ko weesu. Gis nga Maïmouna Ndour Faye boobu nga toogal noonu muy wax noonu, moo gën a nekk doomu xaraam, di gën a nekk hypocrisie, da gën a nekk doomu xaraam koo gis si àdduna. Koo xamante ne nii jëkkëram dafa feebar paralysé, muy sa jëkkër, taloo ko guddi, taloo ko bëccëg, lu dul toog ci ay plateau di tuumal nit, di ko saaga guddi, di ko xas. Yéen ay vrai doomu waaye yéen ay vrai doomu, waaye yéen ay doomu xaraam dëggantaan yaay ngeen. Wante di ngeen xam ne ñun ngeen fii fekk, ñun Sonko yaaboo la ñuy topp, Sonko yaaboo lañ gëm. Du Sonko newoon na leen am na xaalis bu tuuru Touba, les soi-disant mourides, les soi-disant dolli dolli génn naan dañ koy plainte. Du léegi léegi yéen a ngi tasaaroo biir Touba di xeex, xawma parti kiiraay, xawma feeraay, xawma xiiraay, kenn xamul parti bi nu mu tudd. Aci leen ñu dem rek. Seydina Ousmane Sonko seul la ñuy topp, nitu dëgg bi, nitu kàddu bi. Doomu xaraam yi ngeen doon laa yeew di leen ko wax chaque jour, les doomu xaraam, doomu xaraam. Képp ku bañ Seydina Ousmane Sonko si réew mi, tu es un imbécile, tu es un lâche, parce que buggoo réew mi. Réew mi moo la ñorul, sa bopp rek moo la ñor. Ñun ku réew mi ñorul bëgguñu la. Su ngeen meloon ni Seydina Ousmane Sonko mel, ñu bëgg leen, mais meloo leen ko. Fii ku fi meloon ni Seydina Ousmane Sonko, dañ lay bëgg, mais meloo ko. Fii ku fi mel ni Seydina Ousmane Sonko rek ñu bëgg la. Ku fi mel neneen nu noo xamante ni sa intérêt bopp la, duñ la bëgg. Moomoo leen ñu, ñoo moom suñu bopp. Seydina Ousmane Sonko seul la ñuy topp. Sonko yaabo.
Salaam salaam patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man Bouba Ndour laa bëgg laaj ban problème la am, parce que Bouba Ndour, bu fekkee da nga bëgg a jàkkaarloo Ousmane Sonko, dama ne la bu fekkee yow da nga bëgg a jàkkaarloo Ousmane Sonko, xeex ak Ousmane Sonko, da ñuy andil koo xamante ne nii am na xam-xam wala mën na convaincre askan wi. Mais yow da ñuy andil koo xamante ne nii duulkat la te amul xam-xam. Yow Badara Gadiaga mi nga andi jàkkaarloo pour mu jàkkaarloo Ousmane Sonko, ban xam-xam la am? Yow koo xamante ne nii BFEM sax mënu ko am. Yow nga ne moom nga ñuy andil pour mu jàkkaarloo Ousmane Sonko. Yow Bouba Ndour, amoo xam-xam. Dama lay wax, gis nga, yow boo bëggee jàkkaarloo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa am nooy jàkkaarloo ak moom, xeex ak moom. Ousmane Sonko, bu fekkee da nga bëgg, da nga pare pour jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, da nga koy andil koo xamante ne nii dafa am xam-xam, bopp bi dafa am dara. Mais yow nga di ñu andil Badara Gadiaga mi xam ne BFEM sax amu ko, benn duulkat la rek buy wër rek di tambaambal. Yow nga ne moom nga ñuy andil pour mu attaquer ñu Ousmane Sonko. Bouba Ndour, yow doo nit, parce que yow ñi ngay andi ci sa télé boobu noonu, ñi ngay andi ci sa émission jàkkaarloo pour ñu attaquer Ousmane Sonko, yow ñooñu, Badara Gadiaga mii lu nekk wax na ka, lu nekk wax na ka ci seen télé boobu noonu. Léegi yow Bouba Ndour, yow ban façon nit nga? Yow ban façon nit nga? Yow da nga pare pour jàkkaarloo Ousmane Sonko, mais da ñuy andil koo xamante ne nii am na xam-xam, mën na wax loo xamante ne nii askan wi dinañ si jëlee njariñ. Ba pare yéen seen émission jàkkaarloo bi, est-ce que du ngeen ko changé, ngeen def ko vendredi bu Ousmane Sonko? Parce que nag nañ waxante dëgg, émission boo xamante ne nii du ngeen fa wax lenn lu jariñ.